Waaw, fi mu ne nii, comme ni ma ko waxee ci nasaraan bi, ci guddi la ñu wax sapeur pompier benn bâtiment R+4 bu nekkoon en chantier fii ci Touba, donc rawatina ci quartier bu nga xam ne mooy Daaru Marnaan, kat ne dafa daanu. Waaye Yàlla def na si sutura, ndax peut-être guddi gi la, ndax fekk na ñi ci doon liggéey mu wàcc, waaye terewul bu mu daanu ci kër gi nga xam ne moom la sësoo, fekk na fa nag ay doomu aadama. Lim bi nekkoon juróom, ñaari ñoo am ay gaañu gaañu ba yóbbu nañ leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñett yi suñu borom dogal ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ba tax na ñu ñëw ànd ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndam, mais également maire Touba, masaw également askanu Touba, et ki si jiitu mooy khalife général des Mourides nga xam ne moo njaboote ñëpp. Waaye xool également donc ni nga xamante noonu lañ ci war a taxawee. Mu nekk nag tiis boo xam ne dal na encore ci askanu Touba, donc daw na également ci réew mi, ndax suñ ñëwee ay bakkan yu wàññeeku rek ci ñëpp la dal. Waaw, loolu xam nga fi mu ne nii moom li ci des rek mooy du ay ndaje, ay dogal loo xam ne war lañu war a jël te jëm koo jëfee. Donc ci ko defee ñi ñaan rek le maire de la commune de Touba Mosquée bi nga xam ne moom moo war a di joxe autorisation de construire, mu jéem jël quand même dogal ba bépp bâtiment boo xamante ne amoo ko ñu mun koo dakal. Ensuite ñaareel ba nag ñu waxtaan ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Touba, su ko defee ñu yebal quand même ay mission, ñu xool carrément bâtiment bu ne ndax répondre norme bu ci baax it ñu bàyyi kon bi nga xam ne tamit dëppoo ak norme yi ñu mun koo dakkal ngir aar askan wi nga xam ne jéey yu mel ni dootul dalati ci suñu kaw, dootul dalati également. Waaw, moom laa wax léegi rek, xam naa ne loolu monsieur le maire dinañ ci waxtaan ak kilifa yi également, ñun aussi service technique lañ ko accompagner. Su ko defee incha Allah rabi donc ñu jéem a jël arrêté quand même pour arrêter bépp bâtiment boo xam ne, mais tamit waxoon nañ ko tamit xool ndax même su dul bâtiment yooyu aussi am na bâtiment yoo xam ne aussi màgget na te soo moytul ak nappe bi am na menace, loolu yëpp également ñu recensé ko te jéem ko.